Mbokk yi, su ko defee rek ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, kontaane leen bu baax, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool, di amati kontaan te mbégte si dellusiwaat rek ci seen programme bi rek nga xam ne mooy Gis-Gis, te ngeen koy amee rek ci Khalil TV, di télévision bi nga xam ne rek mooy télévision askan wi, mbokk yi. Kon tey mu mel ni fas yéene nu ñoo ñëw rek àndaat ak yéen ci beneen édition li nga xam ne mooy Gis-Gis. Waaye xam ngeen ni rek niñ leen ko waxee woon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla daal, bëgg nañu chaque samedi à partir de 11h30, incha Allah, ñu ñëw ànd ak yéen, jox leen li nga xam ne mooy Gis-Gis. Gis-Gis nag dana indi li nga xam rek mooy actualité bi nga xam ne rek mooy actualité de la semaine. Actualité de la semaine nag, su ngeen ko déggee, mooy semaine bi lépp li nga xam ne rek xew na ci, jëm na rek ci li nga xam ne mooy langue politique gi. Loolu yëpp dinañ ko bëgg di waxtaane, incha Allah, suñu diggante ak yéen. Ndax xam ngeen ne jamono biñ toll nii, langue politique gi jax na lool lool lool. Xu mun a te dagan, coow li bëri na si penc mi, nit ñaa ngi ciy waxee boor bu nekk ak ku si nekk ak fa ngay waxe ak na ngay waxe. Loolu yëpp nekk loo xam ni lu ama am solo la, loo xam ne dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax. Kon su ko defee, dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen kontaane, waaye di leen jaajëfal bu baax a baax rek ci ni nga xam ne rek yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di wax rek ne ngeen gën a yokk seen loxo ci li nga xam ne mooy abonnement yi, ngeen gën a abonné. Danaa leen koy faral di wax, waaw, abonné boo xam ne doo ci fay te amul benn coona. Waaw, soo duggee rek, cliquer li nga xam ne mooy abonnement bi, waaw, nga abonné. Soo bësee cloche bi nga xamante ni moom mooy abonné bi rek, nga daal di ci teg tamit like gi, waaw, nga daal di koy like. Soo ko like tamit, partager, bu leen ko fàtte, groupe WhatsApp yi ak mbooleem plateforme yi nga xamante ne rek moom mooy internet bi rek, nu mu ci gën a yaatoo rek gën a baax. Waaye xam ngeen ne tamit bëgg nañu suñu digganteeg yéen, saa bu ñu dugalee vidéo rek, yéen itam ngeen mën jot ci seen wàll. Loolu nag li leen koy may du lenn lu dul rek li nga xam ne moom mooy cloche notification bi, cloche notification bi nga xamante ni moo leen koy may. Foofu ngeen di cliquer. Waaw, boo abonné da nga koy liker, waaye itamit cloche notification bi bul ko fàtte. Su ngeen ko gën a mën a partager tamit, day gën a am solo ci la xam mooy groupe WhatsApp yeeg status yeeg ñumin seen yooyu noonu. Ndax ni ma leen koy faral di waxee, seen doole mooy suñu ndimbal, te seen jàppale ci suñu diggante ñu ak yéen du lenn lu dul rek ngeen di abonné maximum. Bokk na ci lu ñuy dooleel bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi ci sàkku seen ndimbal bu baax a baax. Xam naa ne ñun ak yéen a far, parce que li ñuy def saf na leen. Waa, ndax gis naa ni ngeen ñuy toppee, te loolu sant Yàlla la. Ñun ak yéen ñoo far, waaye pour ñu gën a am doole nag ci li nga xamante ne moom la ñuy leen di indil ci ay programme yi am solo yoo xam ne tamit ñu ngi ko war a indi. Te xam ngeen ne loolu yëpp tamit dafa am nu mu war a demee. Waaw, pour liggéey bi gën a mën a yemb nag suñu diggante ak yéen, foog ngeen yokk ñu doole. Waaw, foog rek ngeen yokk affaire yi, saf safal ko, yéen a ma gën a xam ba mu saf. Waaw, maximum abonné da ci am solo baax a baax. Waaw, su ko defee rek, tey moom bëgg nañoo waxtaan ak yéen lu baree baree bari. Waaw, tey moom incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bëgg nañu waxtaan ak yéen lu bari. Xam ngeen ni jamono biñ toll nii, Bougane Gueye, gis ngeen ne génn na, def na sortie boo xam ne bu am solo la ci saagu soxnaas ki nga xam ne mooy njiital réew mi di His Excellency président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ah, dem bale nga xam ne demoon na ko France. Kookee di Bougane Gueye Dany am na lu mu génn wax ko ci li nga xam ne moom mooy saag boobee nga xam ni soxna si yore woon na ko, di ñaareelu soxna nag suñu président bi. Ah waaw, xam ngeen nag ndeysaan Sénégal moom, waaw, réew mu exceptionnel la moom. Sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa ne daal liggéey suñu maam yi, waaw, ñaan gi moom dal na. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñaan gi dal na. Suñ demee ba suñu palais bi, ñaari soxna di fa yeewoo, loolu sant Yàlla bu baax a baax la, macha Allah. Waaw, moo tax sax keroog bi ñu gisee président bi, sortie bi muy def, muy wane ne bi ko journaliste bi laajee lan moo tax bi nga jëlee réew mi nga def passation de service, gis nañ ne yaa ngi woon fële hôtel Adelaide, ah, hôtel Adelaide noonu la de, ah. Waaw, ay feeru mbaa doon ñu ngi dégg na ay xarxa fu wala yu président nee na déedéet, parce que moom ñaari soxna la yor, te kenn ki fa la ñu defalal ko fu nga xamante ni fa la war a nekk, parce que kenn rek lañ fa prévoir woon. Ndax boo xoolee Senghor kenn la amoon, Abdou Diouf kenn la amoon, Ablaye Wade kenn la amoon, Macky Sall ñëw, ah, moom itam kenn la am. Donte moom nag tane na wax dëgg Yàlla, ndax indil nañu sénégalais boo xam ne nag ba mu fay yeewoo ca palais bi daan fa taal cuuraay ak yooyu noonu ba gars yi ñoom aji usa gars yi way ko. Yooyu nekk na lu am solo, fierté sénégalais yi la woon. Waaw, mu mel ni que rek ndeysaan Sénégal a ngi noonu, réewum teraanga, réewum jàmm ak salaam, réewum xéewal. Ah, xam ngeen ne kon foog rek dinañu waxtaane mbirum Bougane Gueye Dany. Waaye xam ngeen ne tamit Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye dafa génnoon moom itam def benn, waaw, defoon na benn sortie boo xam ni kookee di Ahmed Suzanne Camara bi nga xamante ni arrêté nañu ko, kookee di sëñ Bara génnoon na am nu mu ci waxee. Waaye penc mi nag dafa mel ni tàngam lu wuñu ko benn yoon. Waaw, waxam joojee nag yéey nañ ci yàbbi. Waaw, jàngate nañ ko nag boor bu nekk ak ku ci nekk na nga ko déggee ak na nga ko jàngate. Gis nañ ne nag démb tamit génnaan na ci takku soo foofee ca Walfadjri yi nga xamante ni chaque jeudi boobee nga xam ne dina fay faral di jàkkaarloog sénégalais yi. Démb tamit demoon na jàkkaarloo waat fa ak ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi. Waaye nag indi na leeral ci li nga xam ne mooy wax joojee nga wax ko. Loole it ñun am nañ ci dégg-dégg, dinañ ci ñëw ak yéen loolu ci kanam tuuti lay doon. Muy Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi koy jaajëfal ak ñoom Sa Ndiogou waa ñoom solution ak Walfadjri yëpp nga xamante ni fa la nekk, ngi leen di kontaan baax a baax. Imam Dramé, Imam Malick Dramé tamit xam ngeen ni moom itam keneen la koo xam ni ràññeeku na lool ci langue politique gi, rawatina ci nag Pastef gi nga xam ni foofee la moomele boppam, bokk ci Modab. Modab nag su ngeen ko déggee mooy doomi daara yi, doomi daara yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci Pastef. Xam nga Pastef dafa am magi Pastef, jigéeni Pastef, ah, doomi daara yi Pastef. Ni nga xam ne tamit noonu la amee jeunesse bi tamit. Waaw, ni nga xam ne tamit noonu la amee cadre yi, waaye ni nga xam ne tamit noonu la amee intellectuel yi. Waaw, yooyu kon yooyu yëpp mu ngi ci ki nga xam ne ñooy waa Pastef. Waaw, Pastef tamit daal benn affaire bu exceptionnel la, ñu war ko bàyyi xel. Waa xamee ni Imam Malick Dramé moom itam génnoon na dal ci kaw ki nga xam ne mooy El Malick Ndiaye ak Ousseynou Ly. Loolee nag itam ba mu ko defee ba pare, xam ngeen ni askan bi tamit tàngam lu ñu ko benn yoon ci loolee nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko wax ko. Moom itam sax mel ni loolee daal am na fu mu koy yóbbu ci xaal ba tax sax gis nañ ko mu génn ci beneen site internet ci Sénégal, muy yaakaar naa ci Njaab bi tey mu juumul, yaakaar naa moom la de, Njaab bi tey. Ah waaw, gis nañ ne def na fa démb benn sortie, wax fa yeneen wax yoo xam ne sax daal fi mu nekk nii loolu indi na polémique bu baree bari ci réew mi, ba tax na ku nekk tamit yaa ngi koy am noo koy déggee. Loolee it ñun itam incha Allah dinañ ci indi suñu xalaat, suñu diggante ñun ak yéen. Am nañ ci gis-gis ñun itam, dinañ ci ñëw suñu gis-gis ñun ak yéen. Waaw, buñ ci jógee, xam ngeen ni tamit opposition bi ñoom itam foog rek ñu indi seen mbir, càmbar ko, seen taxawaay ak yu sew yi ngeen ciy dégg. Yaa ma gën a xam Khalifa, Barth, ah, Bougane extra. Waaw, donte nañu si des nag, ah, déggaguñu leen. Waaw, yéen a ma gën a xam. Waaw, suñu yaay boy, ah, suñu yaay boy soxna Mimi Touré, borom accélérer la cadence, ñu nuyuwaale ko si moom saa kii, nuyuwaale ko si moom Kouthia, di ko ñaanal tamit Yàlla may ko wér bu baax a baax. Xam ngeen ne moom itam ñu ngi dégg ne moom itam daal dafa mel ni ku tawat. Waaw, moom kooku nga xam ne mooy Kouthia, borom Mimi accélérer la cadence, ñu ngi koy seetaale moom itam bu baax a baax. Xam ngeen moom itam soxna Mimi Touré nekkoon na fi njiitul jëwriñ ñi, waaye xam ngeen ne moomee tamit ginnaaw ba tàggoo woon naag Macky Sall, gis ngeen ni élection 2024 yi présidentielle bi àndoon naag waa coalition Diomaye président. Ñu gis na nag moomee sax yëkkati woon na ay kàddu ci ay rapport yoo xam ne daal jëmoon na ci mbirum Covid bi. Te Covid bi nag Mansour Faye moo ko yoroon. Mu mel ni ki nag am na lu mu ko sànni ci ay kàddu daal, loolu mel na ni naqari na kookee nga xam ni moom mooy Mansour Faye, ba loolu waral sax moom Mansour Faye moomee dem na daal yóbbu ko ci li nga xam ne mooy yoon, maanaam daal fu mbaxan doonee benn, ngir ne daal jàpp na ni daal daf ko tuumaal, sosal ko daal, waxal ko lu nekkul dëgg, maanaam yàq deram daal. De gis nañ ne démb demoon nañ ci tribunal ba, am na lu fa jógee. Loolu it incha Allah ñu nit am nañ ci ay gis-gis ak njàngat, dinañ ci ñëw ñun ak yéen. Su ko defee xam ngeen ne tamit, xam ngeen ni Pape Alé Niang ak Asma Khadija mi nekkoon Sen TV, wala sax ma nga Sen TV xaw ma ba tey, moom itam coow loolu xam ngeen ni nekkoon na ci li nga xam ne mooy penc mi. Soo demee sax si internet bi, yaakaar naa tamit fesoon na fa lool. Patriote yooyu di tamit yaakaar naa tàngam lu ñu woon benn yoon li nga xam ne mooy Xibaar boobu ba ñu ko déggee, loolu yëpp dinañu ko waxtaanee, bëgg nañu ko waxtaana yëpp, nañ ko bëgg waxtaan ak yéen suñu diggante ak yéen. Kon mu mel ni kii mbokk yi yëpp daal, gis naa ne incha Allah am nañu yéene pour ànd seeg yéen ñu waxtaane ko ak yeneen yoo xam ne rek bu fekkee xaj na si suñu ko waxtu bi mayee tamit. Waaw, ndax bëgg nañoo dem ak yéen benn waxtu wala ba mu tegal tuuti, ndax xam naa ne liñ jàpp ni yëpp te tënk ko, suñu ko waree firi faram-fàcce ko ci li nga xam ne mooy suñu xalaat ci loolee, yaakaar naa mën naam dina jël temps, waaye daal lu si mën lu nekk rek, incha Allah ñun ak yéen la. Waaw, leen rek loolu yëpp rek day daal di nekkaat ci seen fidélité ak li nga xam ne moom mooy seen télévision bi nga xam ne mooy Khalil TV, di télévision askan wi, mbokk yi. Kon su ko defee rek, mu mel ni kon mu ngi noonu, noonu rek lañ bëggee ànd ak yéen tey ci li nga xam ne mooy suñu programme yi gis-gis fii ci Khalil TV. Su ko defee dañuy daal di ñëw ànd ak yéen ci waxtaan bi. Ginnaaw bi ñu leen sante, gërëm leen bu baax a baax, di wax rek ne tamit di jaalewaat suñu mbokku sénégalais yeeg gambien yi, ndax gis nañ ne jamono ji mbirum mbënd mi wala sax mbëkk mi, waaw, mbirum mbëkk mi tamit ba tey fi nekk ni mu ngi gën a nekk actualité ci Sénégal, ndax dégg nañ ne tamit am na beneen gaal goo xam ne def na accident daal ba ñu bëree bëri génn nañ ci li nga xam ne mooy àdduna ci ay sénégalais ak ay gambien. Su ko defee ñoom itam dañ leen di ñaanal Yàlla rek mu yërëm leen bu baax a baax a baax. Yéene jooju nga xam ne amoon nañu ko ngir dem bitim réew dabu ji fa seen wërsëg ba mën a ñëw teral ci seeni wayjur, teral ci seeni mbokk ak seeni njaboot, Yàlla leen Yàlla fay leen ko ay yiw ci àjjanay firdawsi beneen yoon. Waaye dafa jaar beneen yoon rek di wax ne tamit jeunesse bi ñu gën a bàyyi xel te xam ni bakkan dafa seer. Waaw, te wax dëgg Yàlla tamit dëgg la, ku sañu ku nekk di nga nekk ci ay tranga, ndax ku sañoon ku nekk di nga nekk ci ay tranga. Olof Njaay ne da koy faral di wax naan ku doon may sa bopp doo mas a ñàkk. Moo tax mu ne bu nit doon may boppam kon nit du mas a ñàkk, te loolu nag dëgg gu wér péng la. Kon mu ngi noonu. Kon mu mel ni ki rek Olof Njaay day faral di wax naan bala nga naan naam nekk fa. Kon mu mel ni ki nag ndaw ñi nañ ko bàyyi xel te xam ne xale dafa seer, ndax ndaw mooy réew, ndax mooy ki nga xam ne mooy nar a donn li nga xam ne moom mooy ndono li ëllëg. Kon ndaw ñi nañ gën a bàyyi seen xel te bañ a yàkkamti seen wërsëg, te xam ne tepp-tepp faj say aajo moo gën yuréet pëng. Su ko defee loolu ñu sóoraale ko baax a baax, xam ne am na lu ñuy xaar ci ay projet, njaboot nga ñuy xaar, te loolee yëpp nag fekke moo la koy may. Kon nag su ko defee ñu gën a góorgóorlu rek, bañ a gaaw a découragé. Waaye itamit di wax kilifa yi tamit, lépp lu ñu mën ci politique li nga xamante ne rek mooy emploi de la jeunesse, ñu gën ci bàyyi xel, maanaam fexe xool ay pexe yoo xam ne dinañ ko mën a def ba nga xam ne ndaw ñi dinañu amaat courage pour toog seen biir réew.